Auzu billahi samii alalim min charri shaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wattabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi ñuy seetaan ak di ñu topp ci chaîne bi di Daara Koki TV, rawatina ci suñu jotaayu koor bii di Attey Koor, ñi amaan mbégte dalalaat fi beneen ustaas. Ñi amoon fi ay jotaay yu bari, macha Allah, mu sotti fi xam-xam bu bari te leer. Al ustaas Babacar Kebe, ñu gën koo xam ci ustaas Mbaye Kebe. Al ustaas, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi, xam naa ñu doog a ñëw ci waxtaan tey bi.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñu ngi dellusiwaat fii ci sunu jataay Attey Koor ci seen bii di Daara Koki TV, ànd ko ak suñu mbokk, suñu xarit sëriñ Xaadim Lo ak suñu xarit sëriñ Abdou Khadir Seck mi nga xam ne moo ne ci xarala gi. Mu mel ne fan yi ci gannaaw jaaroon nañ fi am ak yéen ay jataay, Yàlla dogal tey ñu dikkaat fi amati ko. Yàlla suñu njiglaay ba ñàkk ko taxawee ci weeru koor yu bare bare bari. Di nuyu mboolem mbokk yi nuy suivre yëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Ku ci mel sëñ maam Cheikh Lo, saa bu nekk ñu ngi koy cité, ak sëñ Lamine Samb ñoom, sëñ Cheikh Bachir Diagne ak ma soxna Fatou Kébé ci Touba. Jamono bu nekk ñu ngi woote ak wax seen rafetlu sëñ Xaadim.
Macha Allah.
Kon jaadu na ñu fësal ko, donte xam nañ gis nañ ñëpp, waaye ku lim da ngay juum, moo tax dañuy joxe rek ay xayinaat ci ñooñu, ñu àggale ñu suñu nuyoo ci ñëpp rek. Macha Allah. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf al oustaz. Mu mel ne nga ne nga ku lim juum. Olof day wax loolu, waaye ku lim doo juum, ku lim danga dul matal.
Dëgg la, dëgg la.
Tey ñi ñuy topp bari nañ.
Dëgg la.
Waaw, xam naa temps bi moo matewul, moo mayewul ñu tudd ku nekk ci turam.
Dëgg la.
Sant ko, jaajëfal ko.
Dëgg la.
Waaye ñi nga tudd rek ñoo yóbbu ñu ci des ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, wax dëgg Yàlla, ci yitte ji, ci taxawaay bi ak ci temps bi nag.
Dëgg la.
Al oustaz, bu mel ne koor, ñu ngi bëgg a tàggatoo koor. Te koor nekk benn école, benn séminaire boo xam ne nit ki bu ci duggee ba génn, am na neneen nu mu war a comporté woo, neneen nu mu war a mel.
Dëgg la.
Yan jeexintal la koor di def ci jullit bi, ki nga xam ne moo ko doon taxawee? Yan leçon la ciy tiir, yan bind la ci jëlee pour dund ak moom, wéy ak moom ci yeneen jamono yi? Ndax koor day jàll, waaye def lu baax du jàll, taxawaayu guddi yi du jàll, leneen ak leneen ak leneen. Kon loo ñuy baaxee ci ay bind yoo xam ne nii mën nañ koo jàngee ci koor gi?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, wax nga lu am solo, te mu di weeru koor nekk gi mu nekk benn fatara, muy ab jamono boo xam ne maanaam buñ koy xool jamono boo xam ne bu Yàlla suñu borom mel ne kuy tàggat doomu aadama yi la, dellusiwaat leen ba tegaat leen ci ligne bi, tegaat leen ci ligne bi, tegaat leen ci ligne bi, bañ dox ba xam ne ligne baa ngi nii, mu ne leen yàlla bàyyiwaat nag, ni leen mi ngi noonu léegi ak seeni xel, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bu ko defee nit ki ci nit ñi suuf nag, imma shakiran wa imma kafuran. Kon weer wi weeru tàggat la woo xam ne 30 fan wala 29 yooyu nga ci tàggatu, am na lu mu lay bàyyee loo xam ne lu baree baree bare bare la. Bi ca jiitu mooy, te nga xam ne moo ëmb yëpp, mooy weer wi boo ci duggee ba génn ci, yoon la woo xam ne daf lay may noo fàggoo ak ragal Yàlla. Waaw, ndax la xalakum tattaxuuna ja ju ma waxoon ca jeexantalu laaya ja moo lay wan ne kon weer la wu ñuy fàggoo ak ragal Yàlla. Te ak ragal Yàlla mooy lépp. Inna awliyaahu illal muttaquun.
Yàlla kenn du ay aliyam, du ay àndaalem, du ay xejjam ñu ña nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag bokk na ci yoon wu la cee jëmale ci noo koy fàggoo, moo di weer wi. Lu tax mu nekk lu la koy may fàggu gi mooy jëmmi ragal Yàlla gi nga ci sàmmoonteel ci biir gi di fugloonteeg moom. Loolu dafa bari yum lay jural yoo xam ne mën nañ cee ñëw par benn benn incha allah sëñ Xaadim, waaye daa am na yum lay jural moom rek, moom ragal Yàlla googu yum lay jural nag lu ci nekk rek njariñ lay doon.
Macha allah.
Waaw.
Al oustaz, mel ne wax nga fi poñ bu ama am solo. At taqwa. Te suñu boroom ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin.
Dëgg la.
Taqwa googu. Te suñu boroom ne mën naa am ngeen fàggoo ko ci koor bu ngeen ko taxawee ni nga war a taxawee. Te taqwa weesuwul maanaam nangu bi jaam bi di nangu ndigalu boroom bi. Loolu rek mooy taqwa gi. Nangoo def gi. Toroxlu gi. Xam ne borom bi mooy boroom, waaye nit ki ab jaam la. Te jaam bu ko boroomam digalee, jëf rek la ci moo ci war. Te taqwa googu mooy li nga xamee ni moom lañ suñu borom dénk. Moom la yonent yi doon jàngale. Ñoom lañ leen dénkaane. Wa laqad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Mu mel ne kon doy na rek koor gi nit ki génn ci ba dugg génnaale ak ragal Yàlla.
Dëgg dëgg.
Loolu doy na sëkk.
Dëgg la.
Waaye lan nga ciy dolliwaat ci loolu?
Waaw, comme ni nga ko waxee, dañu taqwa moom mooy wasiyatul awwalin wal axirin. Boo xoolee aay boobu dañ ciy jàng loolu, maanaam mooy ndénkaan li nga xam ne ña fi jiitoon na ko dara ci sunu maam Aadama ba nëga ni ndénkaan li ñu leen dénk leen la, mooy ragal Yàlla, mooy taqwa. Te taqwa mooy ni nga ko waxee, mooy dugg ci biir cadre jëfe ndigal ak bàyyi tere te bañ ko génn seen saa ci ak wéet ak wéetliku. Moo tax.
Dafa mel ne Ibnu Ashir bi muy jàng ne tasawuf lu mu wax wa xaasilu taqwa ijtinaabun wa imtithaal fi zahirin wa baatinin bi daa
bisa tunal. Boo déggee sax Sëriñ Tuubaa ci wasiyaam boobu mu ñuy wax jawaabu Sëriñ Pakala, ma nga cay inspiré wu ci wax joo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ko wax. Mu ne inna tasawufa, mu ne waxaala Seyxuna Radi Tijaani la zaala bayna al qawmi kal marjaani, inna tasawufa huwa imtisaalu amri lazi daama lahul jalaalu. Waaw, nga xam ne kon maanaam jëmmi tasawuf mooy jëmmi ragal Yàlla. Nee na loolu sax Seydina sax ci ndigal yi, bàyyi tere yi mooy jëmmi ragal Yàlla, mooy li ñuy wax tasawuf te mooy ihsaan, mooy rafetal.
sax ci ndigal yi, bàyyi tere,
Kon bokk na ci yooyu nga xam ne taqwa da koy jural nit ki ci biir weeru koor wii, moo di dana ko may mu tëj bakkanam. Nit ki man cee jàngee ci biir weer wi tëj bakkanam ci bàyyi lépp loo xam ne ay xeeti bànneex la yoo xam ne dafay kar nit ki, di ko téqtal, di ko gàllankoor. Ndax wa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna jannata hiyal ma'waa. Ki ragal ma dajeeg boroomam ëllëg yamal xiyam, daje ba ñu dajee, ki ragal la fay xew, ragal gam ko ragal tax muy tere bakkanam ci ay bànneex, kooku Yàlla nee na ëllëg yamal xiyam logement ba muy loote ci àjjana la doon. Léegi nag tere googu muy tere sa bakkan nag, tere googu biir wéer koor wi da nit ki da ko ciy jànge. Waaw, da ko ciy jànge ci fexe ba naq bakkanam, téye ko, comme li borom buur naan man li bi radd jimaahin min xawaayatee kamaa yu raddu jimaahul xayli bil lujumi. Fan laay jëlee ku ma poñeel sama bakkan bi ba màmm gi muy màmm mu ba ko comme ni ñuy poñee aw fas ci ngalaab, dañ koy ngalaab. Nee na loolu fan laa koy jëlee? Kooku kon xam na gëdd gi ci nu ñu war a poñee bakkan, ndax bakkan wa nafsu kat tifli in tuhmil sab'an ala hubbi radaahi wa in taftimu yan fatimi. Bakkan daa mel ne xale, ab xale feek feraloo ko bàyyiloo ko ween wi du ko nangoo baax. Bakkan it feek feraloo ko bàyyiloo ko yu bon du ko nangoo baax. Weeru koor nag bokkal ci li nga xam ne day jàngal nit ki ba mu xam nuy ferale bakkanam.
Macha allah, macha allah. Al oustaz, bu mel ni daal andi nga poñ bu gën a amaat solo, mooy ni yoon yi nga xam ne Noonu doomu aadama mën nañ ci jaare ba yàqal ko. Loolu bokk na ci bunt yooyu mooy ashahawaat.
Dëgg la.
Bànneex yi, te loola koor da koy dindi ci nit ki.
Dëgg la, ndax shahawaat daa bokk ci bagage yi iblis yi nga xam ne da ciy nax-naxale nit di ko ci fiir, ni nit kiy jëlee ak fiir suy fa pepp teg fas ndox pour picc yi ñëw fa di for mu këppatal leen jàpp leen. Xeeti bànneex yi daa bokk ci yi nga xam ne iblis da ciy këppatal di ci fiir doomu aadama yi.
Mooy te mooy shahawaat bi ñu ko waxee mooy shahwatu taam.
Waaw, shahwatu taam.
Ak shahiyatu taam ak shahwatul jimaa.
Ak shahwatul jimaa te mooy
shahiyatu taam ak shahwatul jimaa, te loolu koor da koy
ñaar yëpp dañ la ci freiné la ci ba sam xel bu ci bari woon lu mu cee jëmit mu fàbbe ko ci moom. Waaw, mu fàbbe ko ci.
Dëgg la bu wér.
Waaw.
Te noon yi ñu wax léegi, noon yi doomu aadama mooy
An nafsu bakkan,
bànneex, bakkan, seytaane, bànneex, bakkan ak duniyaa, ku leen fetal naan daan nga Noon yu bon yaa, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee.
Daane nga noon yu bon yaa. Waaw, seytaane, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daane nga noonu yu bon yaa.
Parce que te bunt boobu koor da ciy dimbale jaam bi.
Waaw. Koor da ciy dimbale jaam ñi.
Macha Allah, kon loo ci dolliwaat?
Mu mel ne kon loolu benn la ci, waaye bokk na ci loolu weeru koor boo ko xoolee ba xool ko séminaire la comme ni nga ko waxee, boo xam ne nit ki ci jaar ba jàll ci te jaar ci ni mu ci war a jaaree, non seulement maanaam bakkanam fexe na ba poñe ko, waaye en même temps weer bi da koy entraîner ci kaw ay xeeti jaamu Yàlla, ndax xeeti jaamu Yàlla yu bari dañ ko jël regroupé ko ci biir weer wi. Regroupé gi yëpp nag, maanaam ni ngay demee ci école ba ñu di la jàngal, di la tegal ay matières yu bari ngir boo fiy jógee nekk polyvalent. Biir weer wi noonu la nekkee ab école boo xam ne xeeti jaamu Yàlla yu bari dañ ko cee jël nëkkasandoo ko ci, nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi jaamu Yàlla ci biir weer wi di ko jël noonu, daan na ci entraîné ba boo ci jógee miin ko miin koo xam ne boo ci jógee da nga cay wéy, ndax koor gi ci weer yi farata la, bu jàllee dootu farata, waaye dana tax nga ñeme koor ba yenn bis yi nga xam ne yu baax a woor la wala yu mel noonu, ak sax bis boo xam ne yow ci sa bu njëm bopp yaa ngi coobar rek woor la, dana la yomb. Jëmmi taxaw guddi nga xam ne jeexut guddi yëpp ku ko man di ko taxawee it, soo ko defee sa njëriñu bopp la. Njàngum alxuraan mi nga tàmmoon ci biir weer wi, nga xam ne njàngum alxuraan moom nekk dañ ma ko doon jàngal, waaye saa yëpp la baax, nga wéyal ko. Joxe sarax yi ñu fi doon wax fa nekk gannaaw, nga xam ne biir weer wi baax na ci ndeke, waaye saa yëpp la baax. Bu ko defee xeeti mbaax mbaax yooyu boo ko tàmmee ci biir weer wi mu jàll nga bañ koo bàyyi, entraînement ba ñu entraîné day daal di dafay daal di dugg.
Jërëjëf Oustaz, mel ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Te yaakaar naa buñ la bàyyi woon fii ba suba dangay mën nga cee wax lu bare bare bare.
Dëgg la, dëgg la, ndax boo xoolee ci biir da nga ci gis yëg goo xam ne bokk na ci li mu lay jàngal moom weer wi, yëg goo xam ne ba ñu am ba woomal gi jal danañ ko sentir ne ñoom kat ndekete li ñu am ña ko amut, nga xam ne léeg-léeg ñu xëy suba duñ ndékki ba te jot ñu diñee ba noppi boole ci sax boo yeexee ñu fande ndekk kat ñoom ah Yàlla suñu borom teg na leen ab nattu, te nattu ba mu leen teg ci nun la koy la Yàlla bëgg nattu boobu teggee koo ca. Su ko defee yëg-yëg boobu ab leçon la boo xam ne bokk na ci leçon yi nga xam ne nit ki war na koo jàng ci biir weer bi bu fekkente ne mi ngi ànd ak xelam.
Jërëjëf, muy lu am solo. Léegi kon mën ngaa daaneel tàggatoo ak mbokki internet yi rek.
Waaw, mbokki internet yi yëpp ñu ngi leen di bàyyi la waat xel ci mboolem rek léppi mbaax yoo xam ne biir weer yi bu ñëwee ñi bëgg lu baax te bëgg ko bokk nit ñi ñu ngi koy sottanteeg yéen, comme sëñ Xaadim mi ni mu ko defee, ànd ko sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne du benn jotaay bii rek, waaye ay jotaay jotaay la yu ñu taxawee, bii de benn ca yooya rek. Te lépp di du dara lu dul bëgg a ji ak mbaax ci toolub xol yi jaami Yàlla yi nga xam ne bëgg nañoo jaamu Yàlla te bëgg koo jaamoo ca nam ware, ndax jaamu Yàlla te jaamoo ko ca nam ware it te mooy teg ko ci xam-xam. Boo dégg ñu naan nawmul xaalimi xayrun min ibaadatil jaahili, loolu ñi koy tekk dëgg dëgg dañ ne maanaam borom xam-xam bi nga xam ne xam nañu jaamoo Yàlla, ay nelawam sax bu koy nelaw da cay yéene jaamu Yàlla, ba tax ay nelawam mooy gën jaamu Yàlla ki xamut, ndax ki xamut moom Na muy jaamoo Yàlla da ko du xam ba tax boo yeexee du ci am dara. Moo tax hadis boobu loolu wax jooju am na ñoo xam ne noonu lañu ko tekkee.
Macha Allah.
Kon nag suñu Xaadim ak suñu Xaadim ñoom ñi lii nga xam ne ñu ngi koy taxawee dinu ci woo ñu di ci partage ak yéen du dara lu dul maanaam bëgg a fas yéene tasaare ba képp ba kenn dut làmbatu. Kon suñu Xaadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Waaye di la sant yow itam di ñaan Yàlla sunu yàggal leen fi, defal tawfeex taysiir, defal saxaara te daare ni musal na ci xaara ni ak naaree ni.
Waaw Oustaz, mel ne yaa ngi tàggatoo waaye ñun bàyyeeguñ la.
Jërëjëf.
Moom faaw ñu amaat ak yow beneen jotaay. Xam naa boobaa mooy gën a yaatu ci liñ ñu tàggatoo ak ci programme yëpp.
Incha Allah, incha Allah.
Di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Ñi mu mel ne li nga fi wax daal mooy la waaja waxoon rek, kuunu rabbaaniyiin wala takunu ramadaaniyiin.
Sax.
Ramadan day jeex waaye def lu baax jeexul. Koor bu ngi fi, naafila guddi mu ngi fi. Te li ëpp solo ci li ñu koor di jàngal mooy li fi mujj junj léegi. Muy ne ndekete am na nit ñoo xam ne nii xamuñu woon xiif.
Dëgg la.
Te fekk na ay seeni mbokk ci lañ dëkk.
Ci lañ dëkk.
Te Yàlla jox na leen. Mu defee koor gi bu ñu sentiree danañ ndekete ñun suñu mbokk yi ci li lañ dëkk. Boobaa nag danañ xam coono boobu ak loola ak la leen ca war ci seen mbokk yooyu.
Dëgg la.
Ñu dépensé ak di leen taxawu ci anam gi. Waaye bari na lu xam ne nii ndekete dañoo jàppoon ne mënta nekk, waaye mën naa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Jug fajar.
Waaw.
Mën naa nekk.
Dëgg la.
Bu fekkee ne yow xëdd moo tax nga jug fajar, xam nga ne kon jug fajar julli waxtu woo mën naa nekk saa su nekk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Julli guddi yi ñu jàppoon ne mënta nekk mën naa nekk. Ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Kon daal koor rek mu ngi dem, waaye lu baax mu ngi fi. Fi lay sax. Koor yu kooru gàtt yii suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu jeex mu toftal ca 6 fan ci weeru shawwal, weeru korite, ci koor na mel ne ka annama kaman saama dahra mu ngi mel ne ku woor jamono ji yëpp.
Kaman saama dahra. Moo tax Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu koy tàggatoo ci réewum Gabon mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari.
Allahu akbar.
Waaw, mu ne ko yow mi nga xam ne yaanu bégaloon andil nu alxuraan ndax ci la ko Yàlla wàccee, maa ngi lay ñaan nga seereel ma ci Yàlla ne ab jaamam la moom mi nga xam ne moo nu bind melal suñu jëm yi ni mu mel.
Est-ce que
Nga xam ne kon njaam googu mu doon jàng la bëgg ne ko nangu naa ko te ci laa fas yéene wéy.
Est-ce que Kon daal mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee ci al oustaz, macha Allah, temps bi xat na lool.
Waaw.
Kon ñu ngi jégglu rek ci guddal gi di daaneele foofu di leen jóg dig daje ba ëllëg ak jàmm ak beneen jotaay.
Jërëjëf.
Ci beneen thème waxtaan.
Incha Allah.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.